Ma assisté ko, su ko defee ni nga koy def nii du métti. Mu ne ma non non, nii la ñuy fajee. Ma ne ko non non non, doo def noonu sama yaay, bàyyil ma naxanteeg moom, suul bi di ko dugg nànk-nànk. Bref, jour boobu mu jàll, ñu amaat rendez-vous deuxième jour, ñu dem. Ma ne ko affaire bii du ngeen ko sàng. Ma dindi kolom bi mu yoroon, ma ne ko si kol bii lañ koy muur, parce que lii nii man loolu ni mu mel, nit mun na fa dee, doo am foo nooyee, amul air, ñu képp say tànk, dugal la ci biir, tée la ngay sëqat, amoo foo nooyee, tànk saxaar bi jeexul duñ la bàyyi. Mais loolu lan la? Ba pare salte salte salte, yaay gis ku toog foofu tufli fa tufli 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 di jamais vu. Ñuy jegeti magum jëmm ngeen jox leket, nga ne nañ ko dugal ci foofu noonu ñuy sangoo seen affaire yooyu noonu. Ngay dem ñu takkal la benn kii këyit ne la bii jour bi la koy def, bii jour bi la koy def. Man xaw naa sax fàtte affaire yi. Après ñu jox la benn téere ne la lii comme niñ ko ni ko ñëpp waxee quoi, loolu moo fa am. Keroog nga ko jox sa xaalis, nga jàkkaarloog moom, moom mooy encaissé xaalis boppam, amul kenn kuy liggéey ak moom kuy encaissé xaalisam, déedéet, moom ci boppam mooy encaissé xaalis bi. Bés boobu ñooñu la ñuy woo, ticket yooyu, rappel boobu ngay dégg mooy ñi nga xamante ne ay bees lañu, ñooy ñëw pour gis ko pour fay seen xaalis. Loolu mooy rappel bi. Léegi nag yow soo fayee ba pare jeex na, boo ñëwee fa nga yendu, doo lekk, doo naan, amuñu ndox buñ lay jox nga naan, teguñu fa dara. Ku ñëw wadd, ku ñëw wadd façon bu ne. Sama yaay feebar la fa mujj jële ba finalement Yàlla def na li gën. Bi mu gaañoo mu def un mois.
Est-ce que est-ce que nekkul ni Xër boobu moo ko feebar, moo yokk
te rendez-vous yi dégguma leen. Ba man maa leen mujj woo ne leen yéen am na ci koo xamante ne turam genre.
Ah, tout ça. Est-ce que nekkul ni xër bi, xam nga magu 70 ans nga koy xër saxaar.
Ah.
Xër bi.
Si si.
Ma ni est-ce que nekkul xër?
Déggoo li ma la wax. Man loolu laa samay Ma ne man dama leen ne lu munti am moom moo ko rey.
Xër boobu ñu doon def sa yaay.
Man loolu laa leen wax de. Dama leen ne kii fi ma yóbbu sama yaay, man ñii ñoo rey sama yaay, parce que sama yaay musul woon defee nii ci àddinaam. Feebar la fa jëlee, am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci TikTok bi.
Ndeysaan.
Ma woo leen, ma ne leen yéen bu ngeen di faj nit muy jël rendez-vous am te rendez-vous am jeexul, ngeen toog un mois déggu leen nit ki, du ngeen ko woo laaj ko ci lan la nekk, la tax ñëwul àggali rendez-vous am bi. Mu ne ma maa ngi jéggalu. Moom waxuma lool de, mooy ki nekk ci biir, xaw ma fàllu la tudd, xaw ma genre is bu yooyu lay sol. Mu ne ma ah, ñu ngi jéggalu, xam nga nit ñi dañoo bari nangam ak sàngam. Ma ne ko waaye déedéet, nit ñi dañoo bari, mais yéen bu ngeen yoree malade gisul leen ko, ngeen woo ko laaj ko. Boobu bëgg naa leen wax ne leen sama yaay finalement mujj na gaañu. Comprends nga? Xam lu may segal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tout court, pare nañ ci.
Yam ci.
Mais daal foofu moom fa la yam.
Ok.
Fa la yam. Man bés bi ma koy gis moom, xaalis bi Ablaye Diop xaalis bi muy encaissé, bés boobu laa ko teg bët. Def naa fa weer di fa dem sa gisaatuma ko, doo ko dégg, doo ko gis. Da ngay jékki-jékki ñu ne la ñëw na, xamoo ban buntu lay aw. Nga jékki-jékki toog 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 ba sonn, ñu ne la ñibbi na, ah, suba suba nga ñëwaat. Te saa yooyu ñëwee da ngay dagg ticket.
Yu bokkul ak sa fay.
Léegi nag yow soo ñëwee nga Déedéet, bokkul de.
dagg ticket traitement yi.
Yow soo ñëwee nga dagg ticket. Waaw, yow soo ñëwee nga dagg sa ticket, da ngay toog nga xaar. Ñaari façon ticket la. Léegi ñi ñuy rappel mooy ñi nga xamante ne dañoo ñëw tey pour andi xaalis pour commencer faju.
C'est catastrophe.
Comprendre nga?
Comprendre naa li ngay wax kay.
Voilà, saa yooyu dem da ngay dagg, saa yooyu dem da ngay dagg ticket de. Du da nga du ticket bi nga daggoon barki di moom nga yóbbuwaat, déedéet. Saa yoo amee rendez-vous da ngay daggaat ticket 5000. Noonu la affaire demee. Loolu laa ci Parce que dem naa fa, xam naa li fa nekk, gis naa lépp.
Ah, princesse.
Allo, na ngeen def?
Massa coono sa yaay boobu, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ça va, ziar naa leen.
Ok, loo doon yow?
Waaw, man am naa lu ma fa dund tam, bëgg naa ko expliquer.
Ñëwal.
Pour nag genre gis naa ñi commentaire.
Salaamaaleykum.
Xaaral.
Salaamaaleykum.
Xaaral, xaaral.
Sëñ bi, wuy ma, sëñ bi, damaa nekk fi may liggéey, dimbali ma rek ngir war a suli ma.
Waaw, may ko mu wax, may ko mu wax, gannaaw
Loolu amul suma live boo Nga wàcc kon, wàccal.
Dama koo ñaan.
Munoo ñëw bëtt ligne bi yooyu noonu fi Sénégal, maa nekk fi muy liggéey, damaa jàpp ak damay toog ak yooyu noonu.
Allo.
Bëtt ligne bi, ñëwal.
Allo.
Waaw.
Pour ñi nekk ci commentaire yi di naan waaw, yéen a ko teg seen bopp, da ngeen a gëmul Yàlla. Non, bu leen gisee foofu, gis nga des fois nit ki day jaaxle jaaxle, wallaahi lu mu gis rek da ci dugg te du ñàkk bañ a gëm Yàlla. Man mii bi may dem ci Diop Xaas, man genre dañ ma wax dama am ay rab, xam nga, waa ay rab yaa xam nga rek ngay dugg ci dara muy yàqu.
Relation boo am mu yàqu. Xam nga, teg ci ñun dañoo am rabu cosaan, c'est vrai. Léegi nag sëriñ si, boo leen dégloo ci TikTok bi, dañuy wax mel ni ku la laal. Xam nga, léegi bu ko defee nag da ngay am yaakaar ne kii kat su ma fa demee xaj na dina mën, dina ma fajal. Léegi nga daal di fay dem. Man ma dem fa, bi ma fa demee ma dagg ticket 5000. Bi ma daggee ticket 5000, loolu def na 2 ans. Ma tey def daggee ticket 5000, ma dagg ticket 5000, ma daggee. Léegi après premier jour bi ngay dem moom da ngay gis Jóob. Jóob da ngay dugg nga wax ko, xam nga, boo ko waxee après léegi wax ko sa soxla ba pare, léegi mu xool la, bu la xoolee ne la léegi yabal la, mu am bureau bu mu la yabal. Bureau boobu bu la fa yabalee foofu, boo fa demee ñooñu ñoo lay encaissé. Ñu ne la 80 000, 120 000 lañ ma waxoon. Léegi jour boobu ma yor 30 000, ñu ne ma kon da nga koy avance, ma avance ko. Léegi bi ma ko avancé, léegi daal di delluwaat ci Jóob. Mais foofu boo fa demee, man lu tax ma ba fa, xam nga da nga doon faji ji feebar. Xam nga déjà rab sax mu ngi ci yow, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, amoo benn problème, maa ngi sant Yàlla, je vais bien. Mais des fois ay yim lay yàqal rek moo lay déranger. Mais foofu boo fa demee, maanaam da nga fay jëlee feebar, doo fa fajoo de. Xam nga lu tax nga fay jëlee feebar? Seen suuraay yooyu ñi lay xër, ñi lay xër. Ñaari ponkal tim la sëggal la ci ànd boo xamante ni dañ koo boyal lu ma téeméer.
Xaaral, xaaral, ma tuuti. Gars yi signal nañ ma signal bu métti nag, sama affaire dafa tëboon sax. Tappate leen def ay cœur yi vert, signal nañ ma signal bu garaaw balaa sama compte bay yàqu.
Waaw, ci ànd boo xamante ni bi yow dañ koo boyal ba mu xonk, ñi def fa conteneur sunguf, ñaari ponkal war laa sëggal ci ànd bi, muur la mbàjj moo xamante ni bi doo nooyi fenn. Loolu boo yuuxuwul daanu ay rab, nooy def? Ah, da ngay yuuxu, yuuxu ngay def, da ngay naan waay, wuy sama ndey, wuy yaay. Ñi naan nag rab bee wax, te fekk benn rab bokkul, rab mosul wax.
Fekk yaay wax, yow yaay yuux.
Wax yooyu waa ji dem àllaaxira. Léegi nag xoolal, ma di ko def, xoolal, saa yu ma jógee rendez-vous, su ma ñibbisee sama kër, du ma am njariñ, du ma am njariñ, damay tufli di sëqat, du ma nelaw, sama bët yi di jooy. Ma def ko, defaat ko. Hee, ma woo sama copine bi nekk côté këram, ma ne ko hee, fii banaa fi, fii ku fi bàyyiwul da ngay feebar, sa poumon yi ñooy explosé nga dee. Man fa laa ko bàyyee, toog, dematuma. Wax dëgg Yàlla, ñoom billaahi dañuy rey nit, ku leen moytuwul da ngay dee. Seen suuraay yi baaxul, day yàq xol ak poumon, moo lay yokk feebar.
En tout cas daal En tout cas yéen ñi amee mag, yéen ñi amee mag, surtout ma yéen ñi amee seen yaay yi am 60 ans, 70 ans, ku fay yóbbu sa yaay yaa ngi koy yóbbu àlaaxira.
Suuraay ku ko moytuwul.
Parce que li ngeen dégg fii, mag kenn du ko njett di ko xër. Ku ci fay yóbbu sa yaay la nga ñàkk ko. Li moom lu ma leer la moom, parce que li ma dégg ngeen expliqué ko fii, mag loolu attunu ko, mag attunul boobu loolu saxaar sos, mag attunu ko.
Da ngay daanu. Da ngay daanu.
Mag boo ko defee mag wala ko amee asma, ki am problème mu nooy day dee de.
Wala man su ma fa daan dem, su ma fa daan dem damay sañse, damay sañse, waaye su may ñibbisi damay mel ni kuñ jàpp dóor ko ay, dóor ko un, dóor ko dóor yi metti yoo xamante ni koo xamante ni dañ koo njatt da. Comme su ma fay ñibbisi daal, ku ma gis damay yaram, day mel ni yow genre da nga am problème wala dañ la doon dóor wala dara, ndax yow suur buñ lay suur nu mu lay def. Nañ ko moytu. Ak beneen tamit, sëriñ si nga xam dañ lay laaj ay xar ak yooyu. Man am naa sama cousin boo xam ne noonu lay def. Wala bu lay ñaanal, da lay wax ne la jox ma ma jënd xar wala ginaar. Benn xar lay yor ci benn photom di ko jox ñëpp. Kum envoyé ne la bii laa la rayal, te fekk yow xar boobu noonu moom la envoyé.
Léegi wàcc sànq.
Waaw, comme même chose. Man loolu xam naa ko bu baax, am naa ci preuve. Sama cousin la sax nag, sama doomu nijaay la rek, dama koy kiyee rek, nijaayoo rek, mais noonu lay def, noonu lay def. Mu ngi noonu, sëriñ si daal ku yab moytu moytu ci ñoom.
Léegi na keneen ñëw. Nañ gàttal, keneen ñëw.
Maa ngi wàcc, merci beaucoup.
Ok.
Waaw.
Merci beaucoup. Ah, yow mi sopp ñëwal.
Salaamaaleykum.
Kia, waaw, yow loo doon?
Maa ngi nuyu. Man du ma victime, mais sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, man maa ko naan xëy fajar di ko yóbbu.
Waaw.
Sama yaay, sëñ bi, yow sama yaay jaay na lalam jox ko Ablaye Diop Khass, barke alxuraan.
Ah.
Loolu barke alxuraanu kay, bu fekkee li may wax fen naa ko, Yàlla bu ma fanaan. Sama rakk bi feebar ba sonn di fatt, mënul jo. Ñi may seetaan xam ma, xam nañ sama rakk bi may wax. Ñu dégg ko rek daal fay dem. Boobu mi ngi parcelle. Xam nga ban heure lañ daan yeewu? 4 heures du matin, jóge Rufisque dem parcelle. Gis nga buñ demee, lu ñu teel a dem, teel a dem foofu, day mel ne màggalu Tuubaa. Nit yi kenn mënu laa wax nit ñi fan la ñuy jóge. Biñ demee, ñun ñu laaj 200 000.
Premier jour bi ñuy dem, yóbbuñu xaalis, 30 000 kese lañ yóbbu, si lañ daggee ticket passé. Ñu laaj ñu 200 000. Ma ne leen man de kii sama rakk la, mais instant bi yooyu ñu 200 000, xanaa dañuy dem, buñ demee ñu xool nuñ ko lijjantee, après ñu indi ko.
Xaaral tuuti. Alhamdulilah, maa ngi lay envoyé demande, jël ma. Yow defoo demande, su ma la jëlee, bu ma la envoyé demande da nga koy accepté, mais ngay bind jël ma, jël ma. Yow maa ngi lay envoyé demande su ma jël ma, jël ma Ju dul jeex.
Yaa may dégg?
Su ma la envoyé demande doo jël tamit. Waaw, àggale.
Non, ñëwul ba carax ñëwul woon.
Xoolal.
Ñëw na kay.
Premier jour bi ñu demee Caraxu,
Waaw.
30 000 lañ yóbbu, yóbbaale woon xaalis. Ñu dem, ñu ne ñu 200 000 la koy fajee. Jour boobu lañ njëkk a gis Ablaye Diop Khass, jour boobu lañ ko mujjee gis. Ñu joxe fa 30 000 ba pare ñibbisi. Teg si 2 jours, sama yaay wekki lalam jaay ko, ñu jël xaalis bi yóbbu ko. Sama rakk boobu ba léegi wéru, dafa mel ne foofu feebar bi da ko yokku.
Bi ma jàngee ba xam ne.
Ok.
Man mi ko daan yóbbu, man su ma ñibbisee, xoolal, man mi ko daan yóbbu, man bu ma ñibbisee man damay feebar.
Léegi lan moo la daan feebar yow? Waaw, daan feebar yow feebar.
Ndax foofu ni mu mel Ni mu mel, cuuraay yeeg nit yi, façon feebar bu nekk dañuy dajale foofu. Xam nga loolu noonu da lay jàpp ba pare nga xëy génn fenn toute la journée, lekkoo naanoo. Da ngay xëy doo lekk doo naan, ba pare façon nit yi, feebar bu ne bu ne bu ne, façon feebar bu ne fay la jëf foofu. Ba pare fi ñu nekkoon yaatuwul noonu, kër gi yaatuwul noonu. Imaginer loolu, mën nga fa jëlee feebar boo xam ne yow yóbbuwoo ko fa woon sax.
Léegi yow bi ngeen demee mu laaj leen 30 000, ngeen dagg ticket pare, après li ngeen def?
Biñ demee dañ ko suur.
Te yéen ngeen yor 30 000 rek, après li ngeen def? Ngeen laajaat xaalis.
Waaw, dañu laajaat 200 000. Si laa lay expliquer ne la sama yaay dafa jaay lalam.
Ah, ci 200 000 la sa yaay jaay xaram pour
Jaay lalam bi mu daan tëdd la wekki jaay ko. Loolu moo ma gën a metti. Mayuñu ko ko, saraxuñ ko ko. Saa yi bu ma ko gisee, sama xel si loolu lay njëkk a def. Moo tax bi ma yoree xaalis, dama xool li ma njëkk a def mooy jëndal sama yaay lal, ndax affaire boobu daf ma choqué caraxu, daf ma metti, barki Seydina Muhammad. Le fait que sama yaay wekki lalam jox ko koo xamante ne ay fenu kase, lu ma mettee noonu sama àddina amul.
Doom daa sax ci xol.
Merci.
Lu ëpp lal da koy jaay.
Merci, billaahi. Ak foofu fi mu toll woon, bëggoon na bu gisul woon lu doomam wér, mu jël lalam jaay ka. Ndekete yu ay fenu kese, lekk xaalisam noonu. Di wax nit yi rek lii ñuy wax nii fenuñu ko, dañ ko dund. Nañ yeewu, seen xaalis suñ koy dugal nañ ko xam. Loolu rek moo tax ma ne woon naa yëg, ndax su ma ko waxul woon rek, li ma ko wax nii sax dina xaw a wàññeeku su man. Mais ba may ñu ko ko de, suñu xaalis boobu may ñu ko ko, saraxuñu ko.
Bàyyi leen ko Yàlla.
Yee, kon ko kii bàyyi nañ ko ak Yàlla, kii may ñu ko sama xaalis. Loolu moom xoolal, saa yi bu ma ko gisee wala ma gis jabaram si TikTok wala ma gis doom, sama xel si loolu lay njëkk a dem, ndax affaire bi daf ma metti, billaay wallaay.
D'accord. Ah, kan ma stop?
Salaamaaleykum.
Seck, ñëwal.
Maa ngi leen di ziar, na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Donc man nag jëflante wu ma Ablaye Diop Khass, samay nit ñoo demoon, ñoo doon jëflante ak moom.
Waaw.
Ñëwoon ci man, waxoon ma ko ne dañoo jëflante ak moom, te lañ jëflante woon gisuñu ci dara, te yor na seen xaalis. Donc te boobu ñooñu TikTok laa xamante woon ak ñoom. Ñu ñëwoon sama live, fekk na ma dama doon live pour ñi nga xam ne si ne dañ leen a dóoroon ci wàllum sëriñu internet yi. Léegi daa mel dafa am ku yeb écho de, daa am kuy Léegi kooku bi mu ñëwee Bi mu ñëwee mu ne ma moom dafa demoon ci Ablaye Diop Khass pour jëflante ak moom.
Am na koy def. Faati la.
Léegi bi mu yeggee mu ne ko da nga am rab, yaakaar naa mooy li mu wax ñii rek, saaru rabu famille, comme famille daal, seen rab, rabu famille la. Léegi nii bi may déglu ma ne kon Ablaye Diop Khass xanaa kon ñoom ñëpp moom rabu famille, ñoom ñëpp xanaa moom rabu famille rek leen moomal, ku ñëw rabu famille nga am. Léegi mu ne moom, mais kooku li mu ko lekkal ëpp na 1 million, parce que lekkal na ko lu manqué 2 millions yu manqué tuuti. Léegi ma ne ko danga may jox numéro am ma woo ko. Mais bi ma wootee jotuma Ablaye Diop, benn góor laa jot. Ma ne ko Ablaye Diop Khass laa soxla. Mu ne ma non, parce que moom client la ma tegoon, man client la ma tegoon. Ma ne ko non, soxlawuma la, man Ablaye Diop laa soxla. Mu ne ma non, numéro yi du numéro Ablaye Diop Khass, numéro yi pour boo wootee ñun ngay jot. Ma ne ko non, man na maa am numéro Ablaye Diop Khass wala?
Mu ne ma non, munoo am numéro Ablaye Diop Khass, xanaa nga wax li nga koy doyee pour bu ñëwee ñu wax ko ko. Ma ne ko su ma la waxee li ma koy wax, du yow yaa ko koy wax, man moom laa bëggoon a jot. Te parce que tamit li tax tamit affaire boobu mënu ma cee xóot, mënu ma cee sori, parce que waa ji bi ma ko laajee ndax am nga ay capture, dane moom du envoyé, moom dafa demoon direct. Ma ne ko bu amoon ay trafiction nag day aajo man ma dem def dugal plainte comme ni ma daan dugalee plainte ci yeneen sëriñ yi, parce que man dama daan dem ba commissariat central dugal plainte. Sëriñ yu bari dugal naa leen plainte. Buñ ma déggee man la Seck soldat mi daan live ci sëriñ si, sëriñ su bari dugal naa leen plainte, ñu ñëw ba central toog di jéggalu te delloo nañ xaalisu jàmbur li ñu lekkoon. Sëriñ su bari dañoo delloo, am na xaalis yoo xam ne ci man la jaar, ma jox ko seeni borom. Sama live nan daan yéeg ba ci maam Thierno Fall sa king bi ma ko fi attaqué, mu ne ma li muy def baax na, damaa diggoon 10 biteel ne naa la ko may nga jox ñi lay seetaan sa live ñu isin. Boobu ba tey gisumay biteel, su may woote ay ñeneen laay jot. Boobu ba tey ji gisumay biteel. Ma xam ne kon li ñuy def du dëgg, waxuñu dëgg, duñ def dëgg, dañuy fen, ñoom ñëpp a yam. Ma leen di lancer benn message tamit pour yéen ñiy dem ci sëriñ si. Yaakaar naa ne Babacar wax na ko sànq, mu ne sëriñ bi da koo seetal gis ko. Am na ñoo xam ne mën nañoo seet mais mënuñoo ñaan, def leen faire attention. Am na ñoo xam ne seet rek nañ xam mais mënuñoo ñaan. Barke Seexul Xadim, mën nañ laa seetal mais mënuñu laa ñaanal. Gis nga li ma leen di lancer, képp kuy dem cib sëriñ bàyyi ko xel. Sëriñ cu bari buñ lay seetal duñ la wax mukk, duñ la wax mukk li nekk li yow fi nga toll ak li nga weesu. Li nekk sa kanam te xamagoo ko rek nan lay wax. Loolu nag yéen ñëpp ci bokk yam. Li nekk sa kanam te xamagoo ko, loolu yow xamoo ko, moom xamu ko.
Ñu ngi may signalé de, xuma dañoo def délégation signalement xuma.
Xam naa dañoo def, est-ce que doo changer photo bi?
Trop de signalement. Non, damay taf photo bi. Trop de signalement m'arrivé des signalement, ouais.
Léegi
Léegi daa gàttalal keneen ñëw.
Ok, d'accord. Léegi li ma leen di lancé mooy sëriñ boo mënti dem mu lay seetal, bu la munta wax li nga weesu sa ginnaaw, yow li nga xam ne yaa ko dund weesu ko ak fi nga toll ak li nga dëgmal, bu la waxee li nekk sa kanam gëm ko. Mais bu fekkee ne waxula li nga weesu, waxula fi nga toll, waxula li nga dëgmal, bu la bëggee wax li nekk sa kanam kese, ne ko sëñ bi da ngay fen, parce que li nekk sa kanam yéen a ci bokk yam, yow xamoo ko, moom xamu ko, wasalaam. Mais Abdoulaye Diop Khass ak Maam Thierno Fall ñoom ñëpp a yam, xamuñu dara.
Maguette yaa ci topp. Non ma non ma kan ma ci topp? Maguette topp ci. Fari Saw.
Salaamaaleykum.
Fari ñëwal. Non, xaar leen, Fari ñëwal.
Nuyu ñëpp.
Waaw, victime nga ñëwal, yokk sa voix.
Waaw, mosuma dugg live nag, c'est la première fois ma dugg.
Ok. Noo nekkee victime, ñëwal.
Damaa ñëw ci Abdoulaye Diop Khass. Sama premier jour damaa dagg ticket 5000, ma dugg, ñu waxtaan, ma expliqué ko, mu ne ma dangaa am rab. Fekk man jour boobu noonu indaale wu ma woon xaalis. Léegi nag après si laa dem deuxième jour, ma ñëwaat. Bi ma ñëwaatee ma jox ko 35 000, mu ne ma dama la koy dindil. Après mu jox ñu rendez-vous, quelques nit la jël, mu jox ñu rendez-vous këram ma bu nekk Malika. Jour boobu noonu man maa njëkk foofu noonu, man maa nekk premier. Ñu ñëw toog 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 lu yàgg. Léegi nag moom muy dugg di génn, di dugg di génn. Après mu boole ñu ak benn frère am. Kooku noonu jël ànd boyal ko ba mu boye, mu woo ma, mu ne ma ñëwal. Ma toog, ma ne kooku noonu lay def nii? Mu ne ma ah, Ablaye Diop Khass laay kiiwal. Ne ko non, non, moom daf maa waxoon su ma ñëwee dama koy dindil. Yaa ngi comprendre? Man du ma suuru parce que suuru bi man duma ko mën a supporter. Après jour boobu mu ne ma demal. Mais jour boobu noonu guddi laa ñibbi si, lekkuma naanuma. Maa ngi message jigéen ñi, ku si am rab del julli si yonent bi, defal salaatul fatiha, mën na lépp. Sëriñ bi dañuy nax jigéen ñi rek. Loolu laa amoon lu may wax, merci.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Allo, allo. Asalaamaaleykum.
Non, xaaral yaa, alhamdulilah, xaaral.
Ok.
Kii doon wax daa pare. Fari pare na. Nday ñëwal, nday. Nday. Nday bis micro, nday Seck. Nday Seck. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Waa Caraxu. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Victime nga. Delloo ziar.
Waaw, victime laa, waaw. Waaw, victime laa woon man ak sama doom. Waaw, man bi ma demee ci xaas, damaa dem ñu ni ticket bi 5000 la. Waaw, boo demee, boo daggee ticket moom, boo duggee rek da ngay dugg tag rek, moom doo wax, dalay xool rek ni la lii moo la dal. Man damaa dugg rek, mu xool ma ni ma yow ngelaw la. Ma ni ko ah, mu ni waaw. Mu ma sama doom it ma yóbbu ko, mu xool sama doom daal ni ma moom affaire yi àndandoo la. Ma ne ko ah, mu ne ah, mu daal di may bindal, da lay bindal. Bu la bindalee lim la war a faje, danaan la sarax, sarax yi la lay wax ni sarax yi laa lay bindal. Bu la ko bindalee ni la yóbbu ko ca néeg bee ku ñuy wax Seex Caam. Boo yóbbee Seex Caam, bu Seex Caam xoolee ni la lii, man bi ma xoolee rek dani 110 000 la man. Ma ni ko ah, mu ne waaw. Ma ni ko sama doom bi daanaka def na 125 000, muy ñun ñaar ñëpp. Ma daal di fay. Bi ma fayee, comme li ñëpp wax rek, fuuf la ñuy jaxase ak beneen genre garabu olof bu xonq, moom lañ lay suure. Te suur bi dañ lay forcer di la bës, mais man am naa mat goo xam ne kenn du ma def noonu. Man bi ma ñëwee pour mu suur ma, bi ma jàppee pour ñu sëggal ma kii, damaa fel loxoom. Rakkam nag lu ci ëpp rakk ji mooy kii, moom bu xasee ba jox la feuille bi, danaan la après da ngay del si sama bureau. Mais boo demee Cheikh Thiam, bu xoolee ba ni la temps ngay fay, boo bëggee delluwaat ci moom, dan la naan doo dugg, doo ko gis. Ku ñuy wax Issa mooy toog ca buntu ba, danaan la doo ko gis, doo dugg. Bu ko defee ma ne ko xaas moo ne woon après bu ma jugee fii naa ñëwaat ci moom, mu ni ma doo dugg. Damay mujj obligé dem, ñu ni ma ci néeg ba ngay dem, muy papa rakk bi. Boo demee papa moo lay ñoom, foofu lañ lay suure, forcé la. Mais bi ma suuree, bi may suur, man moom damaa bañ kenn du ma forcé ci kii yooyu, ndax damay xalaat lakk, damay ragal a lakk, ndax dafa am sama mbokk buñ ko defoon, lakk ko lakk yu métti. Man loolu laa ci doon ragal. Léegi après bi mu suur ma, ma génn. Après sama doom bi it dem. Sama doom bi moom, bi mu kiyee ban suur ko, dafa daanu moom. Ndax keroog néeg boobu ko fa dugg rek, boo génnee daanu nga. Moom dafa daanu. Bi mu daanoo ba jóg, après ñu ne ma dangay dem jëndi biridel meew. Boo jëndee meew bi ñëw, ñu defal la ci sungufu fuuf bi, ni la danga koy naan. Boo naanee, ñun la naan, boo demee dangay naan lépp, nga naan ko. Te aussi it day am feuille boo xam ne après booy jëli rendez-vous, dañ naan la da nga ciy teg sa loxo, sa loxo daal la ñuy marqué, bind ci digg bi. Après bi ñun la da ngay am téere. Mais man Yàlla def na comme tàmmuma takk te du ma takk téere. Man sama téere de, xanaa benn yoon bi ma ko joxee ma takk ko. Man sama kër dafa am xaj, sama kër dafa am xaj. Téere bi takk naa ko, man yëguma téere bi kañ la denc ci sama ndigg. Ba may sama xaj bi lekk, dem ca mbaaram fekk fa mu yëy téere bi ba mu mokk. Man noonu laa toll ci sama téere. Mais sama doom ba tey téere mu nga fa, àggalewuñ suñu faj, ndax danga tey nga dem gis ko, suba doo ko gis. Léeg-léeg da nga dem, boo toogee foofa xat na, foos bi di ball, ndox mi day génn ci kii ba ball. Am na un jour ngay xool jóge lu toll fii, danga man dama daan luye fi may jóge, damay luye oto 30 000 dem, te semaine bi dinaa ci dem trois fois. Tey nga gis ko, suba doo ko gis. Tey nga gis ko, suba doo ko gis. Li ko du gis sax ëpp. Chaque 3 jours nga luye taxi fay ci 30 000. Ba ma sonnee xam ne gisuma ci tan te wéruma, sama doom wérul, ma mujj toog bàyyi lépp ak Yàlla. Ndax man Yàlla dafa def ma gëj wér, mais damaa njëkkee ci hôpital yi. Damaa njëkkee ci hôpital yi, ñu defal ma scanner. Hôpital bu ne ma dem fa, Saint-Jean de sax dama faa daan dem, fu ne ma dem fa, ñu ni ma gisuñu dara. Ndax man sama faj moom olof moo ciy mujj. Lu ma man di dal, hôpital lay njëkke. Bu ma njëkkee hôpital ba ñu ni ma gisuñu dara, ci laay ji doo doog a dem olof. Ndax maaman dafa wuyu turam te tëlewul dara. Mais daal boo bëggee dégg dëgg moom, am fajam bu dee mën nay des na, mais Yàlla may na ko loo xam ne moom boo duggee tag rek, lépp lu la dal da la koy wax moom. Danaan la lii moo la te fu mu ni la fa lay mittee. Lu tax muy nit ñi di ko fay xaalis, loolu la. Ndax yow li ci sa yaram day mel ni moo la ko gën a xam. Danaan la lii ak lii ak lii moo lay mitti, nii la lay mitti, nii la lay kii, te lim lay wax dëgg lay doon. Bu ko defee nga fay ko sa xaalis. Comme li waa ji génn wax rek, nit dina mën a seet, mën a gis te du mën faj. Mais am na yoo xam ne danga ci war di xool àq. Waaw, ndax ki jug li ma wax rek, nit ko ci li nga bëgg lan lay mën a naxe, li nga bëgg lan lay mën a naxe. Te li ñuy wax ak wér moom amul prix. Moo tax ku feebar fu ne, fu la wax ni foofu nga yaakaari wéré rek fa ngay dem, fu la wax ni fii boo fa demee yaakaar faa tanee rek fa ngay dem. Ndax ku ci ne wér nga bëgg.
Ndax xam nga yëkkati sab xaalis def ko fenn ba pare, man de wóor na Yàlla ba tey fu ma tooge noonu la may naqaree bu may xalaat la ma fa ñàkk. Sama ticket laa doon wër nii, mais gisuma ko. Mais sa man Yàllaa ma dimbali, sama xaj baa lekk sama téere ba mu mokk, ndax man yëguma fu mu wadde, man du ma takk, man takk day mel ni dañ ma koy tere.
Téere boobu toj na.
Doom nag ba tey moom jotut ci téere
Téere boobu toj na.
Yow.
Ok, kii moo ci topp, Maguette.
Caraxu.
Ah, damaa xam ne lu xaj jàmm di yey moo xam nga ne loolu toj na.
Toj na moos.
Téere boobu toj na, loolu toj na. Ah waaw, Maguette ñëwal, après alhamdulilah ñëw.
Waaw, sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, man nag duma victime ci Ablaye Diop Khass, waaye jaar naa fu bari, ndax dama yore doom bu jigéen mu xaw a wéradi, ma di ko yóbbu fu bari di ko faj ji. Waaye man ci gàttal rek li ma ciy sànni du bari, mooy man amatuma dara, man ñoom ñoo ma lekk ba ma jeexal, parce que sama doom dafa feebar wéradi ay at, presque lu mat 6 ans wala 7 ans, ma di ko faj ji fu nekk, te fu ma egg xaalis lañ lay njëkk a laaj bala ñu koo laal. Te Yàlla dogal na ne fi ma dem fépp fépp gisuma ci benn résultat. Fi ma jaar bëri na, bu ma la limaloon tey nga ne du dëgg, mais gisuma ci benn résultat. Maa ngeeg moom, li ko doon métti ba tey moo koy métti ba léegi, gisuma ko ma ko fajal, te amatuma dara, maa ngi nii toog. Loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni, di xamal nit ñi nag ne li tax nit ñi di fa dem, jaaxle rek moo leen fa yóbbu, jaaxle, jaaxle kese moo leen fa yóbbu.
Waaw, jaaxle.
Ndax boo amee sa doom mu mel leen ni yow, fuñ la wax demal rek doo ko hésité.
Da ngay dem, waaw, loolu dëgg la.
Waaw, may wax nit ñi nag ñu gën a fonk hôpital yi, gën a julli, di ñaan ci Yàlla suñu borom. Xëy na moom lu mu teg jàmm mën na ko teggi, waaye ñoom moom ku leen topp am dara. Man moom damaa walaakaana. Jërëjëf.
Ku leen topp sànq.
Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah, ñëwal.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, dama bëggoon def témoignage rek depuis États-Unis. Sama rakk moo feebaroon, mu sonn nag, day jooy di yuuxu, toog ay fan du lekk. Ñun tey guy gi moo tax tey ñu am numéro Ablaye Diop Khass. Mooy guy gi kii bëri.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Léegi bañ fa demee, sam papa comme moom ancien policier la, ànd ak famille bi yëpp, nga am benn doom mu jaaxle ci loolu. Ñun fajar lañ doon jóg, luwe oto dem. Bu ñu demee, comme affaire cuuraay boobu ñuy wax rek, ay saxaar, ay puub ak lu nekk la ñuy dajale, jaxase ko di ñett sa doom. Soo demee feebar nga fay jëlee waat, plus feebar bi mu feebar. Waa ñett ko ay xale yu góor ponkal, ba mujj gi dafa moom loolu daf koo jox feebar, feebaru sakkat. Hôpital la mujjee ñu mu sakkat boobu daal.
Maanaam di faju, di fa faju ji ba jëlee fa feebar.
Waa, jëlee fa feebar. Léegi nag sam papa nag, comme moom ancien policier la, te boo ko xoolee rek di nga xaw a am sa yaram lu mu yëg ci jëmmam. Saa yu demee doon na gis nag Ablaye Diop Khass, wante ko dina dañ dina lii. Xale bi téere bañ ko jox, bu ñëwee da koy def ci suufu njegenaay bi, ne lii dara amu ci, ñii ñëpp ay fenkat lañ, mu kii mënumaa faj. Te man dama doon toog fii di yëg yëg boo xam ne xam naa li muy wax dëgg la. Ma am lu ma metti. Li gën a metti tamit mooy titi saaya, xaw ma mujj saaya, mooy ka nekk parcelle, liñ koy waxatee mooy ki doon faj rab yi naan titi saaya, titi saaya. Waa jooju, bu dee xam ngeen turam, ngeen dimbale ma ci. Kooku 800 000 lañu.
Cerno Moulay Sow.
Cul Cerno Moulay Sow.
Cerno Moulay Sow.
Dulkat boobu 800 000, 4 heures du matin, 3 heures du matin lañ daan jóg. Xale yi duñu lekk, da ngay yërëm yow sa waa kër, ñoom ñëpp toog ci nen ndax duñu bëgg a lekk, ndax li dal seen rek. Wante ba sam papa demee ba ci biir, mu koy làkki daadaa naan ko Evian bi ma la joxoon defee woo ko ni ma la ko waxee nangam. Sam papa xamal ko boppam, mu xam ne foog na nag sam papa da ko doon enregistré. Mu ne ko tontoo, xaaral rek ma jox la sa xaalis nga dem. Heureusement kooku noonu la fayee sam papa xaalisam 800 000. Jóob xaas tamit noonu di sonal sama papa ak sama rakk bi, di ko sonal, di jàpp nag, di ko suur seen suur yooyu ñuy ñett ay xale yu góor, ñett nit ki ba mujj gi yow boo daanoo dañuy foog ne loolu la, ndekete beneen feebar lañ lay jox, muy suur saxaar yooyu. Ba hôpital la mujjee di faju loolu.
Cuuraay sax boo ko taalee ci kër ga, cuuraay bu xeeñ neex sax nga gis day sakkan. Waaw, ñoom ñëpp ay criminel lañ, te man bàyyi naa leen ak Yàlla.
Kon daal ñoom ci gàtt Ci gàttal xam nañ kër gu bëri xaj.
ay criminel lañ.
Ñoom sa papa fay nañ ko ndax xam nañ sa papa police la ñu fay ko xaalisam.
Titi Saya 800 000, ndax man mii maa ko doon yónnee.
Mais ñeneen ñi des moom doo jot.
Luñ ma wax ma daw yónnee sarax, luñ ma wax ma daw yónnee. Gis nga, waane lépp lu ñu def muy sama rakk ak keneen ak keneen ak keneen, yal na këpp ci njabootam. Moo tax boo leen gisee ñu toog ci télé bi muy wane ay kër yu rafet, oto yu bees yi mu jënd, kër gu muy inauguré, ah, ngir mbégte bopp ak njabootam, yal na lépp doon safara ci moom. Ndax man loolu daf maa metti ba léegi, daf maa metti ba léegi, loolu duma ko mës a fàtte. Nit ki feebar indi si njabootam, ndekete yow ay dóor, te du moom kese, te du ñooñu kese, ñu bëri dóorkat lañ. Parce que da ngay am sa problème bu bopp, yow nga jox leen xaalis bu toll nu noo xamul, te yow problème boobu point du ci réglé wu, point du ci réglé wu. Kon ñii yoon daf leen war a téye, daf leen war a jàpp. Wasalaam, maa ngi jéggalu.
Allo.
Ah, Ibrahima, yow mi def photo Mame Fall bi, ñëwal Ibrahima.
Allo, ah d'accord.
Ibrahima, Ibrahima, wàccal.
Allo.
Waaw, xaaral ma mama, yaa ngi doog a ñëw. Muntaxa, ñëwal.
Nga wàccee ma.
Waaw, xaaral, ok. Muntaxa, Muntaxa la tudd wala Muxa? Mohamed, Mohamed Diop.
Waaw, bisimilah.
Victime nga.
Waaw, man de mën naa ne du ma victime, benn victime laa woon quoi, mais dama mujjee nekk coupable.
Ah, ñëwal.
Maanaam comme ñi fi jaar ñëpp, li ñuy wax lépp, li des moo ëpp sax, te ñi ñu war a dóoraat ci kanam, maanaam ñi bu ñu yeewuwul mooy ëpp ñi ñu dóor nii. Parce que mooy li ñuy wax rek, nit bu jaaxlee ci nga ko mën a naxee, nit bu soxlawee ci nga ko mën a naxee, ci côté boobu noonu rek nga ko mën a jaaree, parce que ki nga xam ne dafa feebar, faju rek lay gis. Mbaa yaa ngi may dégg?
Waaw, yow la ñuy déglu, waaw.
Ok, waaw, man nag dama amoon ay jamono, dama nekkoon ci ay problème, di dugg ci problème, maanaam bu ma duggee ci problème bii, génn ci bii, di maanaam daaw ma toog 3 mois wala 2 mois yoo xam ne du ma dem kaso wala du ma xeex ak nit gaañ ko, du ma xam comprendre ma woon quoi, maanaam ci gàttal. Te xam naa ne man lii nii mu may arrivé, lii di ma arrivé nii, du man quoi, du man quoi, parce que du ma genre boobu. Te mooy li ñuy wax rek, nit di nga dund loo xam ne di nga xam ne yow lii moomoo ko. Mu jigéen ma ne xaaral, lii xëy na du ñàkk ni dara la quoi, xaaral ma jug sama bopp ndànk-ndànk, parce que am na yoo xamante ni Sénégal boo fa dëkkee, am na yoo xam ne day nekk sa xel. Di nga dem ba benn moment da nga ne xaaral ma dem ci ma mën ñu ñaanal la def ak yooyu. Am benn jour ma sama benn gars ñu si waxtaan ni mu ma booy temps yi li ngay am ay problème dafa bari boroy trop trop, yow lu jarul wax sax da ciy wax ba am ci problème ba gaañ ci nit ba yóbbu la ci kaso wala kërën kërën nangam sax, yow daal la ngay dugg fa génn rek. Ma ne ko man daal xaw ma li lan la. Mu boole ma ak benn gaañ bu jugee woon côté Fatick yooyu noonu, ñëwoon biir unité 18 dëkkoon ko. Ma dem fa saa waaye bi ma ñëwee, xam nga la ma njëkk a wax, maanaam ci mooy li ñuy wax rek, ku ñaaw da ngay neex a xas. Ma bi ma yegsee tak premier jour mu xool, bu ma xoolee dama lay seetal pare quoi. Léegi bu ma la seetlee pare moom, après léegi yow sarax yaa koy jëlee sa bopp. Xam nga loolu bu fekkee yàgg ngaa dégg dóorkat yi, da nga naan ah kii kon nekkul dóorkat, mais nit ñi kenn ku nekk ni muy meebee jënam. Mu ne man lii may def nii samay maam laa ko jëlee woon, seet séntu ma si dara ndax maa ngi liggéey sama liggéey fen di dajale rek. Man ko waaw. Mu wax a wax a wax, maanaam li mu wax bu dee 10 la, si si gis naa ko, si si moom gis naa ko. Mu ne ma yow loolu yow fi mu toll nii yow jafe-jafe bari na ci yow de, te loolu koo ko wax ci jeune amul jeunesse booy wax ne jafe-jafe bari na, mu ne la aw ma jafe-jafe, loolu moom c'est impossible moom. Mais dañuy laal foo xamante ni yow da nga leen di mën a bàyyi xel.
Ak jafe-jafe ñoo ànd.
Waaw, ak jafe-jafe ñoo ànd, mais nag yow moment bi nga jaaxle ba dem ci ñoom, ñoom li ñu lay wax rek ngay dégg, li ñu lay wax rek ngay gëm tamit. Ma ne ko waa loolu de am na. Mu wax a wax, ma ne ko man maa ne ko xam ne dama xaw a direct. Mu wax, ma ne ko ah lii nii ak lii nga wax de moom wax dëgg naa la, maa ngi ciy xel ñaar ci li may dund par rapport ak li may dund, mais leneen ak lee ak lee ak lee amagul, ndax yaa ngi naa ma sa soxna si mois boobu amaguma soxna. Ma xaw a xel mi xaw a tey, mu ne ma kon mi ngi ci yoon bi, parce que ñoom duñ ma sa daanu. Ñoom buñ la waxee ah soxna si de baax na, nga ne ko amaguma soxna, mu ne la kon da ngay waaj am soxna. Xam nga kooku noonu boo àndul ak sa xel, saa su ne da lay caw moom, saa su ne da lay dóor ci kaw yow bu fekkee yaa ngi gëm li muy wax rek. Ma ne ko waa ok, ma ne ko waa léegi la moo ci solution yi? Mu ne ma yow sa sarax sa sara sa sara sa sara bi li ñuy laaj lii ak lii ak lii la, laajul vert, mais da ngay tuur soow.
3 jours foofu boobaa nag la lay wax lan lan mooy sa sarax. Ma ne ko léegi loolu ñaata la? Mu ne ma 350. Ma ne ko 350. Ma ne ko waaw, baax na. Mu ne ma ne ko yow yaa koy def wala maa koy def? Lépp man tamit maa ngi coytu quoi. Mu ne ma non, yow yaa koy def.
350 lan? 350 000 wala 350 francs?
Non, 350 francs. Kooku dóorkat bu mag la, grand dóorkat bu mag la. Xam na ne man am katu xaalis laa quoi, mais yàq katu xaalis laa, mais am katu xaalis laa. Xam nga la waxee 350 nag na ah kii comme li mu wax naan ay séntuwu ci dara, ay maamam ñoo ko fi bàyyi loog yooyu, da nga koy gëm, da ngay gëm 100 %. Ma ne ko ok, nan ak nan laa koy defee? Mu ne ma da ngay génn célébrer yoon, ngay def benn ña kii quatre mbuus yi, quatre mbuus yu ndaw yu 10 dërëm. Bu amee nga jënd ko, bu fekkee amul nag nga jënd quatre sondel yu 10 dërëm, mais bu mu weesu 350 yi. Mu ne ma boo jëndee kaar yi, yeneen dana des. Bu fekkee da nga mën am yu 10 dërëm, nga jënd kaar yi, yeneen yi si des nga jël benn bi nga sarax ko ñaari xale, ku góor ak ku jigéen, bi si des nga ñaan sa soxla, nga sarax ko ku la neex. Xam nga loolu comme boo ko calculé benn 10 dërëm, 10 dërëm, set yi day daanu, mooy 350 yi. Ñu toog ci benn 4-5 jours, ma woo ko, mu ne ma évite dama la doon bëgg a woo sax, ñëwal, ñëw fi, ñëw fi, ndax démb dama duggoon xalwoo fan yii, damaa duggoon xalwoo, mais démb yow it gis naa la ci biir avant may pare. Man ko ah, mu ne ah, man ko waaw, baax na. Ma ne ko maa ngi sama xel man kon kii mi ma bàyyi xel te xamul ne man dóorkat laa. Man ko moom xaar ma woon ko, parce que man dem naa ba benn moment gëmatuma woon sax li muy wax, parce que man gëmuma ay sëriñ. Mais dama ne ñaan am na, mais dajee ku baax ka mooy wax ja. Mag si moom mu ne ma ah, am na loolu daal sa kaw de, sa wujju yaay bi, sa wujju yaay bi am na lu ma def loo xamante ni nii. Ma ne ko ah, mu ne ma ah waaw, lii de lii ah doy na waar de. Ma ne damaa bañ a wax di yàqu mbokk. Ma ne ko noo waxal rek, moom koy yàqu na ba pare, ndax comme nga nee nga wujju rek te sama yaay benn wujju la. Mu ne ma ne ko kon nga yàq nga, waxal, continuel wax. Mu ne ma ah, li mu def baaxul de, ak sa beneen mbokk boo xamante ne nii moom sa papa ay mbokk lañ, mbokk de direct lañ, yéenewu la dara. Ma ne ko man ñi ma yéene, ñi ma yéenewul bëriwul loolu. Man dama bëgg nga dem tout droit ci mun a jàmbaar, maanaam loo ci mënta, lu ci mënta gàtt mooy yow daal la ngay yàqu la rek, te fekki jamono tuuti moom ku gàtt fan ngay doon, ndax li daal sa kaw daa bari doole. Mais nag mën naa la see jàppale, mais jàppale gi ma la ci jàppale, am na sama benn waay bu nekk Mali, mën naa ko woo mu jàppaleel ci loolu, mais kooku noonu pour mu déplacé wu rek foog mu am 200 000. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mais moment boobu noonu wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, moment boobu yóbbu woon na ma quoi, maanaam demoon naa man. Ma ne ko loolu kese la, fekk moment boobu maa ay 400 et quelques mille laa dencoon. Ma dafa wax rek, ma ne ko xaaral, laal sama Orange Money, dem ci Orange Money, génne xaalis, na ko xaalis bàyyi nii. Ma ne ko nag jàmbaar, mu ne ma ne ko mais gëm nga ne daal li nga wax ni daal moom lii dana dañ? Mu ne ma dana dañ lépp. Ma yëkkatiwaat 20 000 ne ko am, teg maa ci teg 20 000 yi. Kañ laa fi ñëwaat? Mu ne ma dans 3 jours nga ñëw fi. Jàmbaar, 3 jours ma dem fa, mu ne ma dañ na, yëgoo dara, géntoo dara? Ma ne ko géntu ma, lu ma wax, lu li ma wax defuma ci dara. Ma ne ko géntu ma tus, dama
Ana ki nekkoon Mali ñëw na? Ki nekkoon Mali mu ci ñëw?
Déedéet, nee na mujjul ñëw, doo ko bañ a déplacé. Ma ne ko ah, mu ne waa ok. Ma ne ko waa léegi nag man la gisuma dara. Mu ne ma nañ bàyyiwaat 3 jours. Ñu bàyyiwaat 3 jours. Quatrième jour ma demaat fa, woowu ma ko, dama faa demaat tout droit, fekk mu teg ginaar, ginaaram la teg. Ma toog ci xéewalu ci bay bëgg a dee, naan ci jus li mu tegoon foofu, man naan ci bay bëgg a dee. Man it na ko waa sama waaj ba léegi nii, man ba léegi zéro de. Te man instant yi ne dama am sax problème nii, ndax benn booy laa doon xeexal. Booy bi bi ma xeex ak moom, dama ko mbëkk, bañ bi wadd quoi. Booy bi dem porte plainte, ñoo jox ko sax benn gaayan quoi, nag sa waaj laa porte plainte. Ma xam ne man mii sama demaat jot na. Ma ñëw ne ko ah, mu ne mu jëkkati benn sungu ne ma ne ko sa waay, man li sungu fi di jëndu, ma dama ne la sama mbir fu mu toll. Mu ne ma d'ici 3 jours bu dajewul rek moom ñu làbbaliwaat sarax si. Ma ne ko ah, mu ne ma ko xam nga yaa ngi may wax maa ngi dama ko ñëw. Mu ne waaw. Ma ne ko bu ma ñëwaatee nag, ma ne ko sa 3 fan yi, sa 4 fan yi mi ngi bëgg a bari. Mu ne ma ah ndongole yaakaar da nga fi ñëwee. Ma ne ko yaakaar laa fi ñëwee, mais yaakaar boobu comme que yéen nee ngeen mën ngeen, ah dama koy gis kon. Ma dem jàmbaar, ma dem ci prochaine fois bi may ñëw.
Pas maintenant.
Mu ne ma gis na changement. Ma ne ko waa gis naa changement. Mu ne ma ne ko li ma nekkoon dafa gën a puré quoi. Mu ne ma non, yow dafa mel ni kon da ngaa yor ay rab quoi. Ma ne ko ah, loolu nga wax? Mu ne waaw. Ma tëj bunt bi, Yàlla mii tiim xam na maa tëj bunt bi, dama ko poñe jàmbaar, dama koo mbëkk ba ay mbëkk laa, dama koo dóor ba mu taw. Xam nga fa la mujjee ak man? Na ma ñaata nga ma joxoon? Ma ne ko 500 000 laa la joxoon. Mu ne ma matul 500 000. Yàlla mii tiim, barki alxuraanu karim, saa bi may génne foofu 400 000 la gont jox ma, 400 000 la génne jox ma.
Ma ne ko nag lii du yom fii, parce que ñii nekk ñii di toog fii nii di rang sa buntu kër gii nii. Mu ne ma ne ko yow trompeur kuy wër imbécile. Mu ne ah non, mu ne ma déet, sama jinne yi man ba ma waxee jinne yi gis bi may làmb lex bi benn la. Ma ne ko nag bu ma génnee fii nag ñëpp lañu wax. Mu ne ma te Yàlla rek tax suturaal ma. Ma ne ko suturaal mooy lan? Kon da ngay bàyyi ka nga génn dëkk bi. Am na sama gars yoo xam ne bu ñu dégloo lii, parce que am na ko ma àndaloon, sama waaju ma àndaloon, dina xam bu baax, dina xam bu baax, ndax jour boobu bi ñu génnee maa moom ay ree la mujjee. Ma génn taxaw ci buntu bi, am na ñu bëri nag ñu dem ñibbi, am na ñoo xam dañoo toog ne kii daa dof, ndax moom ba mu génnee li ma leer ba leer, am na wax jum fa wax joo xamante ne nii ña toog moom danañ gëm ne kii kat fajuwul wala mënu koo faj. Te am na beneen gaay bi ma dana boo xam ne dañoo dajewaat maag moom beneen jour bi ñu dajee, daf na ma jàmbaar bi nga génnee foofu keroog waa def na yow rab bi nga yor la mënul faj, te nag sa rab yi ñoo soxor ba soxor ba loolu neex ngay wax. Mu ne ko ah, mu ne ma, ne ko ah kon baax na, fa la la fekkoon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mujj na leen faj? Mu ne ma non, faju, ah man de fajuwuma, ndax keneen moo ma faj, te ki ma faj 3500 la ko faj, jam ñaajo la dëkk, te bi mu ñëwee ci waa ji 200 et quelques mille la ko faj. Muy benn. Beneen bi nag xoolal, beneen bi moom xam nga faal ñaata fan la duré, ñaata fan la duré. Ki ma lay wax ne jàmm gën la ñëwoon duré fa, xam nga ñaata fan la duré maa ngi moom? 3 jours, 3 jours, 35 000 laa ko jox, 35 000 laa ko jox. Lim ma wax yëpp gisuma ko, te benn gaanam keuse moom moo mujjee wax na ma kii dóorkat la, man maa koy lijjantil ay bagages. Ma ne ko ah, ma ne ko waaw. Ma jël ko woo ko, mu lekk samay 35 000, mais wéef na ma 40 000.
Ba defoo ko ba ni nga def 400 000 rek. Nañ Yow moom bu la sëriñ si xàmmee duñ lekk xaalis.
Non, dama ko woo. Non, am na yoo xam ne xam nañ ma, dama ko woo ne ko dëmm laa, dama ko woo ne ko dëmm laa, mais yow bugguma laa lekk, ndax maa fan yëpp maa ngi ñëw sa kër te xamoo dëmm laa, ndax yow xamoo dara. Mu ne ma Yàlla mi tiim xaw ma sax lu ma reeree démb, maanaam dama doon coytu. Yàlla mi tiim xam, dama ko woo ne ko saa waay, mu ne ma ne ko man de dëmm laa, te dëmm bu mag laa, maa ngi jaabante diggante Inde ak Mali laay jaabante. Na ko yow nag maa ngi woon sa
Waaw, baax na, merci. Nañ gàttal bañ a jël temps de parole bu bari.
Sëñ Fallou, mais loo ci mën a xam daal mooy ñoom ñëpp ay duulkat lañ.
Ay dóorkat lañ.
Waaw.
Mais yow moom bu la sëriñ si xàmmee kenn du la jël, kenn du la jël. Non, yow mu xam yow ma kii nu mu tudd, ah non, maxtu yow léegi nga fi ñëwoon, yow doo victime, jéeg nga ba def sa publicité. Nañ may victime yi ñëw, nañ may victime yi ñëw. Amina, Amina Tall.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw.
Naa def?
Victime nga.
Waaw, man moom dama amee woon Jóob xaas. Waa, dama amee woon ndigg buy metti, ndigg bi day jàpp tànk yi. Dama fajo fajo ba sonn, léegi ma demoon fa nag. Mais bi ma fa demee, bi ma duggee, boo yeggee comme ñëpp lu ñu wax rek, mais kër gi salte na, douche bi salte na, mais du bërigo moom. Dañ lay defal si leget la lay deg, si leget yow yaay tànk ndox si leget nga dem yóbbu, ñu defal la si garab. Mais garab bi ñëpp benn garab bi la. Ba pare suuru bi bu da ngay gis ko suuru wocc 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 foofu ba sonn, nga gis keneen bu ñëwee suuf lañ fay kii. Mais kër gi daal amul fenn fu set. Doo gis ñu jóg julli waxtu julli ji.
Maanaam xaaral, dafa ndànk ki suuru bu waccoo dañuy def suuf rek, keneen ñëw foofu encore suuruwaat foofu noonu sans mélange, dafa dara.
Amul dara, kër gi buñ ko sax bale nag, appartement bi amul bale, amul fomp, amul dara. Man daal ñetti fan laa fa, ñetti yoon laa fa dem, ma arrêté, ma ne lii moom beneen feebar nga fay jële, parce que da ngay yendoo toog suba ba ngoon, sa tànk yi boo ñëwee tànk yëppay néewi. Bi ma fa duggee loolu laa ko njëkk wax, mu ne ñi ki toog si buntu bi moom moo gën a ñàkk kersa, réew na, ñàkk na kersa, mag la, mais noonu la réewee. Foofu moom dara baaxu fa, wax dëgg Yàlla, dara baaxu fa, dara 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 dara, wax dëgg Yàlla. Tilim nañu, ñàkk nañu kersa. Bu amoo foo toog si naaj bi ngay yendoo toog si biir kër gi, dafa xat, amul aération, amul dara. Foofu moom ku fay dem, ku fay dem moom lii nga dee. Man benn yoon laa suur, mu ne ma ñëwaat, mu ma daf may suur, ma ne ko suuruwuma. Mu ne ma kon da ngay jënd butéelu meew, boo ñëwee ma defal la ci garab nga naan. Ma ne ko ah, xanaa looloo tane, mais suur bi moom suuruwuma, parce que affaire bi dafa tilim ba pare. Buñ lay suur tamit day tibb kii bi ba mu fees rek def ko si yow nga sëgg, loolu baaxul, dalay rey. Man moom ñetti yoon laa def, nee naa ko bàyyi naa leen, bàyyi naa leen ak Yàlla. Waa kay, jërëjëf.
Ok.
Ok, waaw.
Ah, ok, Angelo.
Angelo, vaffanculo yow ngaan aveva rotto i coglioni. Vai fare i cazzi tuoi. Génne sama live bi. Ah, ana tubaab ak ñëw si live jàmm du ko saaga. Ah, Jaañ, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va, ñëwal, victime nga.
Sa waa victime la, moo tax may woote parce que man nekkuma Sénégal.
Waaw,
Damay fi ma dëkk bi ma nekk, dama yor benn place. Léegi nag bu ma mosaan a dem ci place bi, damay mel ni ku crise. Léegi nag après bu ma mel ni ku crise, après 4 heures de temps lay doog a yeewu. Léegi nag affaire bi jaaxal ma. Sama benn xarit ne ma ndax xoolal Jóob Xaas. Ma ne ko kan mooy Jóob Xaas? Mu ne ma jëkkëru Sumbulu. Boobu moment boobu noonu mu ngi doogay takk Sumbulu, non, mu ngi Sumbulu, mu ngi am doom. Léegi nag ma ne ko ah, ma ne ko kooku sëriñ la. Mu ne ma waaw, kooku sëriñ la. Ma ne ko ah bon. Léegi nag mu jox ma numéro, ma woo ko téléphone, ñu jokkoo, ma expliqué ko. Mu ne ma loolu bu dul rab wax am beneen leneen lu mu wax. Ma ne ko, mu ne ma danga may woo ma xoolal la, mais yónnee ma déjà 30 000 ma xoolal la. Ma yónnee ko déjà 30 000, mu xool ne ma yow am nga ay noon foofu yu bari, am na ñu ko ñu la buggul, am na ñuy xeex ci sa sëy. Ma ne ko man sëyuma ba bay am xeex pour sama sëy.
Allora non è. Vabbè.
Jaañ, àggaleel. Doomu sarap ndayam. Mu xaaj. Àggale yow. Nekk ci suuf di ñu saaga, doomu xaaj. Imbécile. Testa di cazzo. E Ibil Jaañ yow. Kii mu ngi may merloo sax man, doomu sarap ndayam yi. Jaañ, sa micro bi.
Yaa ngi may dégg, non?
Maa lay dégg, waaw. Ibil sa micro bi. Ma tëjaat naa ko. Doomu xaj ji nekk suuf di ñu saaga rek boobu rek. Doomu raam. Ñëwal.
Allo?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo, voilà. Léegi nag mu ne ma danga may yónnee 125 000 ndax yow da ngaa am problème mu rab. Ma ne ko non, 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 dem naa hôpital, nee nañ épilepsie la, du affaire rab. Mu ne ma non, rab la ba pare, yow da ngaa am sa wujju moo lay. Ma ne ko non, man aw ma jëkkër bay am wujju. Léegi nag mu ne ma comme doo ñëw Sénégal, dañ la koy envoyé ci GP. Léegi nag ma jël mu envoyé ma ko ci GP, mais bu ma gënee sangu, affaire bi xaw ma lu mu may niru. Ba bu ma ko sangoowee damay mel ni ku nekk malaise, sama bopp day metti. Léegi nag ma woo ko téléphone ne ko sama bopp bi day metti. Mu ne ma saa yoo ñëwee Sénégal nga ñëw sama kër. Mais ñu ndaw soosu muy wax ne dafa réew, loolu c'est vrai. Man ma ñëw Sénégal, mu ne encore dafa mel ni dafay am lu mu lay def loo xam da nga koy jox xaalis. Ma ñëwaat Sénégal, mu ne ma da nga may jox 100 000, malien bi dafa war a ñëw barki démb. Barki démb boobu noonu ba bi may ñëwaat fii dëkk bi ma nekkaat, bu ma ko woowee du jël. Ba bi may ñëwaat jëwlu, parce que en même temps day def ay visa, day jox nit visa, day defal nit visa te fekk du dëgg, mënul defal visa. Léegi ma fekk benn xale bu góor. Waaw, ma fekk benn xale bu góor, ma ne ko yow looy wut si, da nga xaw a feebar. Mu ne ma non, feebaru ma, daf may defar visa. Ma ne ko ah bon, mais naka la sëriñ di defar visa? Mu ne ma ah, moom day defar visa, jox naa ko déjà 500 000, dama ñëw déjà pour joxe encore ba keroog 2 millions 500 yi di mat. Ah, man affaire bi jaaxal ma. Man ma ne comment nit ngay faj en même temps ngay def visa? Après man tamit ma toog, mu recevoir ma ci biir. Suur boobu muy wax noonu daf ma koy wax, ma ne ko man du ma suuru parce que comme dama am épilepsie, du ma suuroo, damay daanu, crise bi mun na ma daaneel, du ma suuru. Yow jox ma loo xam ne bu ma ñibbee sama kër ma sangoo ko. Mun jox ma benn butéel boo xam ne man bi ma ko sangoo dafa mel ni ndox kese même laa sangoo, aw ma dara lu may kii. Bu may ñëwaatee affaire bi ci hôpital laay mujj di ko fajoo, mais moom xamul dara te escroquerie na ñu bare bare bare. Kii na ñu
Ñaata la lekkal? Ñaata la lekkal, maman?
Njëkk na maa lekkal 30 000 pour seet bi. Léegi ma yónnee ko waat ko 125 000, ma dem Sénégal yónnee waat ko 100 000, muy 255 000. Loolu moom maa ko wax. Ça veut dire que moom Xamul dara, barke Muhammad, xamul dara, xamul dara, xamul dara. Moo tax bi ñu jàppee Lac de Guiers ci affaire visa bi, moom mu gisoo ni mu ci taxawoo, parce que ñoo ko bokkoon ñoom ñaar. Man lii maa la ko wax, lu nëbbu moom. Xam na lu mu ci xam. Am moo doon yóbbu client wala client moo ko doon indi, entre ñoom ñaar daal ñoo daan liggéey ci affaire boobu.
Complice la daal.
Waa, merci. Gisoo ni mu ci sonne woon, gisoo ni mu ci sonne.
D'accord.
Merci beaucoup, mais en tout cas xamul dara.
Ok.
Xamul dara, Mohamed, maa leen di jéggalu nag. Mais bu baax.
Jeya Fall. Merci beaucoup. Jeya, ñëwal. Jeya, Jeya, waaw, ñëwal, victime nga.
Victime la, naka mu yaa ngi si?
Waaw, maa ngi si jàmm, waaw.
Xaalis bi triant.
Def nga appel de.
Ma ne ko triant international la, mais li tax ñu gën koo gëm nag mooy influenceur yi koy defal pub, ñi koy invité ci kii télé yi, émission yi. Xam nga loolu day tax nit ñi gën a am confiance. Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg rek, ñu ngi lay dégg, ñëwal.
Man lekkal na ma 305 000 ak paas yi ma doon paas Allo Dakar di aller retour. Maanaam boo demee ci moom, booy wax bala ngaa daane rek nee na la rab bi la ak loo jàngoro joo fa mën di indi rab la.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg. Saw, saw. Saw, bul tijji si micro, xaaral ki daaneel.
Ñaari saaku sungufam lay teg, bu rouge ak bu blanc. Benn sunguf bi lay jox ñépp, ñaari saaku sunguf yi ñépp ci la leen di jox. Man dafa doon ut visa, mu def waxal ma ne ma su ma la joxee jaaro bi.
Waaw, dama koy yàgg de, depuis 4 heures ba léegi maa ngi xaar.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, après bu kii daaneel la nga yëg nga wax, parce que da ngay yéeg ko wàcc.
Ma fay ko, ma jox ko 300 000, mu jaay ma jaaro bi 250 000 ak ay affaire rab. Mais xamul dara. Ñi koy defal publicité nag am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom ñoo yokk tax nit ñi am ci moom confiance. Ay ñoom saa neex Jojo, ay man jamono yi ma fay dem mooy jamono ñu ko invité woon quartier général bi ko Pape Cheikh invité woon, jamono yooyu laa fa demoon. Waaye lépp xamul dara, lépp lu mu wax suba ba guddi fen la, xamul dara.
D'accord. Ah, léegi yow sa 350 000 visa amoo, visa amoo dara, ba léegi yaa ngi Sénégal?
Non, nekkuma Sénégal léegi, mais jamono yooyu dafa fekk ma doon ut visa. Mu ne ma Waaw, mu ne ma su ma la joxee jaaro bi di nga ko am.
Yaa ngay wër visa.
Ba ma demee ñu rejeté ma, ba ma leen di woowaat wuyuwuñu ma sax.
Moom ku dem sa amul passeport bay defal kenn visa. Ah, Saw, ñëwal. Saw, ibi si micro. Saw.
Waaw.
Madame Sow, waaw, waxal, ñu ngi lay dégg.
Ah.
Victime nga?
Je ne suis pas victime, damaa bëgg rek dénoncer mooy genre maama ñi nekk Sénégal li ñuy fen, astafurlah, dafa bëri. Et puis dañu kii, allo.
Waaw Sow, ñu lay dégg.
Et puis dañu kii rek, dañu yokk feebar au lieu ñu faj la, parce que man dama amoon benn feebar ba ma nekkee Sénégal, benn feebar AVC. Léegi nag sëriñ bi ma njëkk dem daf maa dóor 50 000, mu ne ma dangaa amee rab. Deuxième bi ma dem, kooku tamit mu dóor ma 30 000 et quelque, mu ne ma kii ay ngelaw la, kenn xamul. Ndekete yoo tuberculose laa amee, muy gën avancé rek. Ma topp maa mën yi ñuy fen di dem rek. Keneen ki ma mujjee dem nag moo gën a neex, mooy Kër Massar. Jour ba ma fi demee mu ne ma lii nga amee, 21 jinni ñoo nekk ci yow, te dafa waat ci Yàlla. Mun ma barke Rasulaay, bu mu la fajul doo dem benn place ngay toog. Ma ne ko hee, yow man premier jour ñu gis sama feebar nga naan lan wala dama ko démentir devant tout le monde. Ma génn foofu ñu ma bëgg rey, ñu naan ma yow lii kenn du ko def. Ma ne ko daa fen, je le dis publiquement, sama yoon nekku ci, parce que ñii ñooy bëgg rey nit ñi noonu. Maanaam ñun sénégalais ñoo war a moytu kii maa mën yi xamuñu dara.
Léegi 21 jinne yi, 21 jinne yi ba 21 jinne yi génne na ko ci yow wala gis?
Xanaa ku mu faj lay génnee 21 jinne. Dama koo faale man boobu tegaatuma sama tànk sax, ndax xam naa ne day fen.
Waaw, baax na. Ah, yam si ñëwal. Ay 21 jinne, 40 demul da ngay dégg ci sëriñ ci duulkat yi. Waaw, yow victime nga?
Duma victime de, waa man Gambi laa dëkk, Gambi.
Ah.
Gambie la defee toj toj, moo tax duggaatul Gambie, du fi ñëwaat.
Lan la def Gambie?
Gambie de sàcc na fi ay xaalis, takk fi jabar, takki suuf, loolu yëpp def na ko fi.
Nee nañ am na ñaari doom Gambie, dëgg la?
Gambie takkoon na fi, ba mu takkee fii nii mu ne jabaram duma la mën a wane ndax sama jabar ju ne Sénégal Sumbulu dafa ëmb. Loolu la ko waxoon, mu takk fi takki suuf.
Ana kooku? Ana kooku?
Duma la ko mën a wax si kaw, dinaa la jël si suuf ma wax la lu bari. Tappalekat la. Ba pare am na suma jëkkër bu mu sàcc 10 million CFA. Jaay ko kër.
10 millions CFA.
10 millions, wóor na alxuraani karim. Mu ne daf ko jaay kër Sénégal, naka te kër gi du dëgg.
Léegi sa jëkkër bi lu mu def, da koo bàyyi noonu, plainte wu?
Topp na ko ba sonn, jotu xaalis bi. 10 millions CFA ak 5000 dollars. Loolu xaw ma ñaata la si xaalis si CFA.
Ana five lan? Five mooy ñaata yéen?
5000 dollar, 5000 dollar, 5000 dollar. Xaw ma loolu lu muy tolloon si CFA, xam nga man xaw ma.
Five, bind leen ma five mooy lan, luy five? Five mooy ñaata? 5000 mooy ñaata yéen? 5000, 5000 dollars.
Waaw.
Loolu 3 millions la. 3 millions yi manqué tuuti la.
Lépp mu ngi ko amee si doxam gi, kooku topp na ko. Te fii ñu bëri la ko def fii Gambia, fii ñu bëri la ko def.
Léegi sa jëkkër ji xanaa yoru ay preuve mu topp ko ba Sénégal dem plainte
Mu ngi koy topp, kooku mu ngi ñëw Sénégal, mu ngi koy topp, mu koy naxanteeg moom lu ne mu dugg si. Dóor kat la de.
Ok, léegi yow yam si, yam si, yam si, jël ma suuf.
Waaw.
Jël ma suuf. Bind ma naa la naa, xaaral ma delloo sama abonné boo ma bind ma gis ko, parce que boo ma delloo abonné boo ma bind dama ko gis. Ah, Absa, victime nga. Asta.
Jaraxu jël ma.
Ah non, dañ topp rang gi. Asta maam ibbi sa micro.
Victime laa.
Allo, waa.
Waaw, waxal. Dama doon wàccee de. Victime nga.
Waaw, victime laa. Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, waaw, waxal.
Man Italie laa nekk. Léegi bi ma feebaree, après sama loxo yi da doon neewi ak sama tànk yi. Léegi bi muy neewi, sama jëkkër ne ma comme da ngay dem Sénégal, fekk boobu moom gis na Ablaye Diop Khass ci TikTok bi nii rek, ne ma kii daal ni ma ko gisee nuru na ma ku mën. Ma ne ko ah, man sëriñu TikTok yi wóoluwuma leen. Sama jëkkër jox ma 100 000, ne ma demal, soo demee nga dem xool daal, essayé. Man Kaolack laa dëkk, ma jox sama njëkke bu dëkk Dakar, mu xëy fajar 6 heures du matin dem jëlal ma ticket. Boobu mi ngi dëkk foofu rond point gaz ba, kër gu xat googu. Ma daal di egsi rek, Ablaye Diop Khass bi ma duggee, bi ma rayantee daal ba dugg, mu ne ma tàllalal sa loxo yi, ma tàllal sama loxo yi rek, mu daal ne ma yow foo nekkoon? Mais bëgguma ko woon wax ne ko man Italie laa nekk. Ma daal ne ko man de Thiès laa dëkk. Mu ne ma yow boo toogaatoon semaine rek da ngay dee. Xam nga loolu boo ko waxee fu feebar.
Ku la wax loolu? Diop Xaas moo la wax loolu?
Diop Xaas moo ne ma yow foo nekkoon? Ma ne ko man maa ngi woon Thiès. Mu ne ma yow est-ce que xam nga ni boo toogaatoon une semaine te ñëwoo fi da ngay dee? Rek ma tiit, ma tiit a tiit bay lox. Ma ne ko ay sëñ bi dimbali ma, sama yaram yi, sama tànk yëpp neewi nii. Mu daan ne ma rab daf laa dugg, rab bu bon, ba pare dañ laa sànni kort, tiital ma daal. Léegi mu daan ne ma waaw, jox ma 150 000 léegi léegi, bu fekkee bëgg nga ma faj la, sinon yow moom da ngay dee. Fi ma toog hésité wu ma sax, may lox di génne xaalis bi. Mu ne ma non non, man doo ma fay, da ngay dem ci néeg bële, xaw ma kan, am na tur bu ma wax, loolu yàgg na. Néeg bële foofu ngay dem fay. Mooy néeg bi xale yu góor yi nekk, nga xam ne soo demee feuille bi la Ablaye Diop Khass bindal, foofu nga koy fayee. Ma daal dem, kooku ma jox ko feuille bi, mu ne ma 150 000 ngay fay. Ma daal yëkkati xaalis bi ki saasi daal di ko koy jox. Mu ne ma nag da ngay taxaw, après nga dem duggaat. Man daal ma bëgg a duggaat, ñu ne ma doo duggaat. Ma rayante rayante, ñu ne ma doo duggaat. Ma ne nag ak dee dinaa duggaat. Ma ne ko sëñ bi, man damaa war a tukki, xam nga, te jënd naa billet d'avion ba pare, te daf suba laa war a dem, dimbali ma mu dugg. Mu ne ma non non, doo dugg, xaaral ma. Ma buuxante waatee nag ba dugg, damaa dugg rek, xaas jox ma benn téere, daal ne ma am na nag benn uude boo xam ne moo xaas, xam naa ñoo kompolo uude bi ca koñ ba la nekk. Mu ne ma soo continuer ne le ba ci jàdd koñ beenee nga jàdd, soo jàddee uude baa nga fa, nga aw téere bi, soo ñëwee ma jox la say garab. Non, avant may awlu ji téere bi sax la ma suur, ne ma kaay, man damay fatt, ci laa jëlee fatt ba léegi. Mu boyal and bi sëgal ma ci, mujj gi may yuuxu naan ko bàyyi ma, bàyyi ma. Mu naa ma bu ma bàyyee da ngay dee. Mu ma bës di ma bës ba may waaj a xëm. Bi may yuuxoo nag ba sama yuuxu yi sës ba sama baat bi dee nag, ñu doog may bàyyi. Biñ ma bàyyee nag ma mel ni ku miir. Mu daal may jox téere bi, daal ne ma am, demal fële nga aw ko. Ma génn dem aw téere bi ñëw. Keroog laa mujjee gis xaas.
Ay garab sax joxuma ko. Ma nekk
Te deewoo, yaa ngi dund. Te yaa ngi dund ba léegi deewoo.
Mooy yow.
Te deewoo fii.
Ma nekk fa di xuloo, nekk fa di xuloo, kër ga fees dell. Am kenn ci gaayam mi daal di ñëw, daal ne ma: soxna si, ma ne ko ah, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma xanaa xamoo ne ñun koñ bi dañ fee am ay noon, nga taxaw ci buntu kër gi nii di wax. Man damaa bëri histoire. Ma ne ko ci kaw laay wax, yéen ñi fi toog ñëpp bu leen dugg, xaas trian la. Maa ngi nii récupéré na sama xaalis, récupéré xaalis ñëpp te dugguñu. Mu naan ma soxna si, kañ dem ci néeg ba ma wax la. Ma ne ko dew ma, xaas daf may jël wala tey jii ngeen ba meram meram mer. Keroog damaa jooy di ñibbi, sama xol bi jeex tàkk, ba tey gisaatuma xaas. Ma ne ko yéen su yàlla na leen sama àq daal. Ma ne ko ni ngeen ma def yokk faju leen ma yokk sama feebar sa xaas di ma tiital naan ma soo toogaatoon 2 fan dangay dee. Ah yow ñu nekk naa soxna si bul coow fii nit ñi dina dégg, xam nga bu la nit ñi déggee dañuy découragé. Ma ne ko damaa bëgg nit ñi dégg ma ba ñu toog jug, ba ñu toog xam ne yéen da ngeen di naxaate. Ma xuloo fa xuloo bu metti boo xam ne ca la Ablaye Diop Khass bu ma duggee TikTok bi seetaan ba gis ko sax du ma ko bëgg a xool, dama koy zappé. Am ñoo xam ne ñii ne man de sama 500 000 laa fay dugguma, keneen ka ne man de 1 million, ma ne ko kon koy man jarul may jooy, man mi am 150 000 jooy, yéen ay 500 000 ak ñi ay 400 000. Diop Xaas di nax nit ñi rek lekk seen xaalis, loolu pour lan? Nit ñi ci boppam ñoo war a yeewu. Sëriñ bu am jot du nekk ci TikTok bi.
Yow mi woote bu dee yaa ngi daan live
Xoolal kaa ma waxaat la beneen cas, déglu ma wax la beneen cas. Léegi dañoo fekk benn dof boo xam ne dof baa ngi ci mbedd mi. Léegi waa kër Ablaye Diop Khass daal di jël dof bi rek, ñoom ñëpp tatafu dof bi. Dof bi bañ, ñu koy xëcc di ko xëcc ba dugal dof bi ci biir kër gi. Maa ngi toog de, ñu daal di dugal dof bi ci biir, daal di koy wat ndel, sang ko ba mu set, solal ko ay yére. Ñu toog toog rek, man daal damaa xëy suba rek gis ñu dugal dof bi TikTok ne Ablaye Diop Khass faj na dof bi. Dof ba wérul de, waaye jël na ko sang ko ba mu set, solal ko ay yére comme si que ne wér na, te ndekete dof ba xaaju la wér.
Waaw.
Muy loore nit ñi dama bëgg
Rab yi baax yaa ñëw, rab yi baax yaa ñëw, rab yi baax yaa ñëw, rab yi baax yi bu ñëwee noonu lay def.
Mu vidéo dof bi, ñu naan waaw dof bi ñëwoon kër xaas démb mi ngi nii, xaas sang na ko ba mu set, solal na ko ay yére, dañ koy yóbbu mu ñibbi, te araam dof ba wérul de. Ñuy nax nit ñi. Xaas li ma ne Ablaye Diop Khass vidéo am dootuma ko sax seetaan TikTok ba yeboo nag na ñëpp yeew.
Ok, ah nu mu tudd c'est que nag pour ñu wax leen balaa sénégalais yi wax naan da ngeen ko contre uñ ko fii, ñi fi yéeg ñëpp bokkuñu fi ñu dëkk, bokkuñu fi ñu nekk, ñée ngi Europe, ñée ngi Afrique, ñée ngi ku nekk zone ba nga nekk.
Te ba may ñëw xoolal fekk naa fa sama
Mais waa xaaral xaaral asa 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 xaaral asa xaaral.
Waaw.
Wax ji mooy.
Waaw.
Nañuy bàyyi di maslaak ñii, bu ko defee ñoom dañuy xaritoog théâtre kat yi, xaritoog ñu nekk ci internet bi, bu ko defee kenn du leen récupérer.
Saa neex fekk na ma fa.
Ay defkat lañ, ay dóorkat lañ, arnaque la Diop Xaas ñii arnaqueur bu ngande la.
Waaw doo ma déglu. Saa neex fa la ma fekk, Zozo fa la ma fekk, te saa neex ba mu ñëwee wax naa ak moom, mu jël ay yére jox ko sama ñaari xarit yoo xam ne Italie lañ jógee, fa laa leen fekk. Kenn ki nee na yaayam joxe na 300 000, moom mu joxe 500 000, te noonu la def. Ñoom saa neex ñooñu ay complice lañ.
Complice lañ.
Waaw.
Ñoom ñëpp a yam, parce que mënoo ànd ak ko xamul dara nga fay dem, bu ko fay dem, bu ko defee malade di la gis te am confiance naan waaw kon comme ñii fi la ñuy faju see, ñii fi la ñuy ñaan see, kon kii xam na.
Moo yow xoolal xamul dara.
Ay defkat lañ, ñoo bokk dil. Ah ok, waaw, nañ gàttal asta. Kii Bel ñëwal Bella.
Jàllal ci keneen waaw.
Ok, Bella ñëwal. May wax nga yow 2 jours nga naan ngay naan 2 jours da ngay dee mel ni yow yaay malaaka mooti. Waa ñëwal Mariette, Mariette waa ñëwal si ñëwal.
Man mii duma victime, waaye sama ñaari mag yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, maa ak ñoom maa topp si ñoom, ñu ñett daal ñoo toppalante, ñoo bokk ndey ak baay. Man nekkuma Sénégal.
Waaw.
Bi ma ñibbisee 2020, comme ndeysaan yàlla daa def amuñu borom kër, dem nañ fu ne. Zozo damay tudd turam, Zozo moomu laa seetaan muy wax lu rëy ci Abdoulaye Diop Khass, di ñu bëgg jëkkër ak ñi tukke kii. Ma ñibbi wax ko sama ñaari mag yi, sama mag yi ne ma maa mooy yéen ba xanaa du Diop Xaas.
Fi nga nekk bari na biir wi nag Mariette.
Damaa nekk si parquet bi de, parquet de laa nekk.
Waaw moom la fi waa ñëwal.
Ñu dem fa, kenn ku nekk mu laaj la 100 000 francs, maa leen fayal 100 000 francs ba tey ba sànq si suba nii. Ay feni neen, kër ga salte na, guus na, ñi nekk ca biir arrogant nañu, réew nañu, joxu leen dara lu dul ay këyit naan leen bu ngeen demee ngeen xooj ko. Sama mag ku mag ki ba léegi da koy daggal saaga ndey ba léegi nii. Moom daal moom mooy gañe ak jaaykatu ndékk ba nekk ca wet ga, ñooy ñoom ñaaree gañe, kenn gañewul. Jóob xaas duulkat bu mag la, 2020 ba léegi ma nga lekk xaalisu jàmbur yi toog, joxu leen gat. Maa ngi jéggal moom daal, nee naa la moom mooy gañe ci biir mi ak kay jaay ndékki.
Ok, ah Faalaay Faalaay.
Asalaamaaleykum.
Wuu Mariette, fi nga nekk bari na bruit, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, man tamit victime laa. Dama feebar. Bi ma feebaree, même émission ñoom Saneex bi ci télé ba laa seetaanoon. Léegi bi ma demee ay 4 heures du matin laa fa dem, man ak sama jëkkër. Bi ma demee, mu ne ma du la may temps pour nga wax tamit sa jàngooro yëpp daal. Moom daal dafa ñëw bindal ma kaye benn ticket, mu ne ma 111 000 ngay fay, 111 000 ngay fay. Ma ne ko ay waay, fan laa koy jëlee? Ndax sama feebar bi, nee nañ ma feebar bi moo la dal, te dañ ma ne du ma wér, feebar bi du wér. Moo tax ma ne leen feebar bu nekk am na lu koy faj. Ma ne xaar ma dem tànk chance. Mu ne ma 111 000. Léegi ma dem ci sama mbokk yi, jooytu ci ñoom, ñoom ñu dajaleel ma, ba ma am 50 000, ma ñëw jox ko. Waa bala semaine bi di ñëwaat, ma dajalewaat jox ko ba mu des 1000 francs. Waaye saa bu ma ñëwee daal, ay suuru lañ may def ak sangat, ñu jox la suuru sangat. Saa bu ma fa jógee nag damay feebar. Waa dënn bi moo may
Suuru bi moo lay feebar, suuru bi la.
Waaw, ak toog bu bëri. Xam nga day fajar bi ngay dem toog ba ay 2 heures, day fekk sa dara sottiwul, da ngay toogu toogu toog sa yaram bi yëpp tàncu.
Te yow 100 000 yi, 100 000 yow 100 000 yim la laaj, yoroo ko, da ngaa dem say bokk jox la ko sax pour nga ñëw jox ko ko, te gisoo dara.
Wallaay wallaay.